من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه ومن والاه. ربنا لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Ñu ngi ci hadiisu juróom-ñetteel ci al arbain an-Nawawi, muy jàngale ne jullit deretam xaraam na lu mooy ci xaqi lislaam, maanaam mu def lu tax lislaam maye ñu tuur deretam. Bu dul loolu kenn waru tuur deretam. Tuur deret nag lañ ci nam mooy rey, mais même tuur deretam ci lu dëgg sax xaraam na. Rey dafa gën a garaaw rek. Hadis bi dana jàngal ne jullit kenn amul droit di jël alalam lu mooy ci xaqi lislaam, lu mooy lislaam santaane nañ ko jël, ni mu jël alalu jàmbur wala mu tooñ ñu fayee ko ci alalam, wala moom bañ a joxe asaka ñu jël ko. Bu dul loolu kenn du jël alalam ci lu dul yoon. Dégg nga? Ay Ibnu Omar, jëlee nañ ci Ibnu Omar radiallahu taala, yàlla na Yàlla mu kawe mi gërëm, anhuma, ci ñoom ñaar, anna rasulallahi, ne yonent Yàlla bi, salla, Yàlla dooli xewal, allahu Yàlla, alayhi, ci moom, wa sallama, dooli ko musal. Qaala, wax na ne: umirtu, digal nañ ma, an uqaatila, ma xeex ak, annaasa, nit ñi, tashhadu, lu mooy ñu seede, an laa ilaha, na amul benn buur bu ñu war a jaamu, jaamu ko di jariñ, ñàkk jaamu ko di lor, wala sax kuñ mën a jaamu, illallah, lu ma Yàlla. Ibnu Omar nee na yonent bi digal na ki, yonent bi nee na Yàlla digal na ma ma xeex ak nit ñi fekk ba ñu seede laa ilaha illallah wa anna Muhammadan, ñu seede ne Muhammad rasulullah, yonent Yàlla. Waaye nag gannaaw bu mu toogee 13 at yoo xam ne ñu ngi koy bund xataal di rey aw nitam, Yàlla mayit ko ndigal mu fayu, moo tax fayawutoon. Ba mu demee ba Medina, garde nañ ko ndax amutoon jàmm, fekk nañ ko fa di ko bund xataal. Yàlla digal ko nag ne ko fayul. Yonentu dundam yépp kum xeex ak dangaa ñëw song ko mu défendre boppam, wala boog nga pare pour song ko mu jug fekk si la balaa ngay ñëw, wala nga reyal ko nit. Xeexam yépp noonu la demee. Waaye ku ko may jàmm, jotoo ak moom dara, moom xeexut ak yow. Lakum diinukum waliya diini. Mais ku ko song mu fayu, ku ko bëgg song mu song si la, ku ko rayal nit mu ñëw song la. Parce que nag wax dëgg Yàlla, toog ñu di la bundu xataal, di la kalle kalle saa su nekk te yaa nekk ci dëgg, loolu ci boobu moo jaaduwut. Nekk ci dëgg warul tax ñu ne dañ lay bundu xataal di la kalle kalle nu leen neexee. Loolu war Yàlla digal ko mu fayu. Xeexul islaam fayu la. Moo tax bàyyi ne yonent bi mosut xeex, waaye dafa fekk ak noonoo guñ ko noonoo mu défendre boppam, ak réer gu nar a ñëw dal ci kawam mu delloo ko balaa muy dal ci kawam. Fagaru moo gën faju. Moo tax boo xoolee ñi yonent bi di xeexa yëpp, ay nit lañ yoo xam ne nii lislaam muccut ci ñoom, ndax yegg si dal nañ ci kawam, wala boog naroon mucc ci ñoom, danañ ñëw dal ci kawam, wala ñu ngi ci pexe mi, ñooñu rek la xeexal. Xadis bi nag solo nañ ko ci ay anam yu bari. Fii ci Ibnu Omar la jógee, waaye Anas nettali na ko. Anas moom daf ne yonentu nee na Yàlla digal na ko mu xeex ak nit ñi fekk ba ñuy waxee laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, wa yastaqbilu, ñu jublu, xiblatana, suñ xibla, wa an yakulu, ñu lekk, zabihatana, suñuy la ñuy rendi, wa an yusallu, ñu julli, salaatana, suñ julli. Fa ida faalu, buñ defee, daalika, loolu, xurimat alay, xaraamal nañ, alayna, su ñun, dimaahum, seen deret, wa amwaalum, ak seen alal, Illaa bi xaqihaa, lu mooy ci xaqam. Xaqi deret ji mooy ñu def lu tax ñu war leen a rey, dañ leen a rey ni ki ñu rey nit, wala ñu def lu tax ñu jël war a jël seen alal, dañ koy jël. Hadis boobu daf ne lahum ñeel na leen maa lil muslimina la ñeel jullit ñi, wa alayhim war na leen maa alal muslimina la war jullit ñi. Hadisu Ibnu Umar bi moom loolu la andi, ne maanaam balaa ñoo baa xeex ak ñoom, ñu dem ba nangoo di julli comme suñu xibla bi, di lekk comme la ñuy rendi, maanaam di rendee la ñuy rendee, di julli ni ñuy jullee. Buñ defee loolu, la ñeel jullit ñi moo leen ñeel, la war jullit ñi ci ay loi moo leen war. Kon jullit lañ comme ñëpp. Hadis bi ñëw na ci Muslim ci riwaaya Abu Hurayrata, mu ne yonent bi daf ne digal nañ ma ma xeex ak nit ñi fekk bañ seedee ne amul benn buur mi war a jaamu lu ma Yàlla, wa yuminu tañ gëm bi maa jiitu bi ci la ma andi, ñi gëm li ma andi. Kon foo nga gëm li yonent bi andi, dégg nga. Amma Ibnu Umar fii daf ne digal yonent bi nee na dig Yàlla digal na ko mu xeex ak nit ñi fekk ba ñu seedee ne laa ilaaha illallaah Muhammad Rasulullah, wa yuqiimu ñu jubal asalaata julli, wa yuutu ñu joxe azakaata azak, nangoo julli nangoo joxe azak. Fa idaa faalu buñ defee zaalika loolu, xasamoo musal nañ min nii ci man dimaahum seen deret wa amwaalum ak seen xalal illaa bi xaqi islaami lu mooy ci xaqil islaam. Yonent ne na buñ nangoo seede laa ilaaha illallaah Muhammad Rasulullah, buñ ko nangoo wax, di julli, di joxe azaka, seen deret ak seen alal mucc na ci man ak ci samay saxaaba ak ci képp koo xam ne jullit la. Maanaam kenn amatul dara dal seen kaw, ni ki hadisu Anas bi ko wax ne lahum maa lil muslimina wa alayhim maa alal muslimin, la war jullit ñi moo leen war, la ñeexal jullit ñi ci àq moo leen ñeel. Maanaam kon jullit amatul dara dal seen kaw. Foofu sax daf ne xurimat alayna, xaraamal nañ ci ñun ñëpp dimaahum seen deret. Buñ seedee loolu, seen deret xaraam na ci mboolem jullit. Illaa bi xaqil islaam, lu mooy ci xaqil islaam, mooy loo xam ne lislaam ko santaane. Bu lislaam santaane ñu tuur deret ji, ñu tuur ko. Bu santaane ñu jël alal, ñu jël ko. Wa xisaabuhum seen ak rek la nag alal laa war na Yàlla taala kawe na, seen ak rek la Yàlla la war. Maanaam ñooñu Yàlla moo leen di fay la nekk seen xol, ñun duñ ko atte. Bu waxee ashhadu an laa ilaaha illallaah wa ashhadu anna Muhammadu Rasulullah, di julli, di joxe asaka, gëm li yonentu andi, loolu it ñëw na ci hadiis Abu Hurayra. Kon foo nga gëm li yonentu andi. Waaw, loolu lépp suñ ko defee wedduñ dara ci lislaam, su boobaa seen deret mucc na, seen alal mucc na, la nekk seen xol Yàlla rek ko xam, duñ ci àtti ñun. Duñ wax ne ñi gëmuñ, dañuy wax ñoom wax na ne gëm na kay, gëm na, jeex na. Hadis bi hadis bu am solo la. Kon xol moo Yàlla xam la ci nekk, kon ñun duñ xar xol yi. Ndax gëm na lépp lu yonentu andi mu leer nañ ñu ne ci lislaam la bokk, comme julli na farata la, mu gëm ñu ne gëm na mboolem lu yonentu andi, nar loowut yonent bi, nar loowut alquran, tudd na ñaari baat seede yi, mu ngi julli, mu ngi joxe azaka, dégg nga, kooku jullit la, jullit la, dégg nga. Xadis bi ba yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam génnee àddina, ñenn ci sàmm yi dañoo bañ ne duñ joxe azaka. Xam nga xadis bi tudd na azaka sax, dañoo bañ ne duñ joxe azaka. Fekk bu Aboubacar mooy xalifa yonent bi, ñu murtat ñenn ci arab yi. Aboubacar ne dafay xeex ak ñoom buñ bañ a joxe azaka. Dégg nga, am na ñoo xam ne ñoom murtat, am na ñoo xam ne moom ñoom murtat duñ, waaye nee azaka moom duñ ko jox kenn ku dul yonent bi, yonent bi jóge na fa. Aboubacar ne dafay xeex ak ñi bañ a joxe azaka. Omar ne ko nag ngay xeex ak ñoom te yonent bi daf ne digal lañ ma ma xeex ak nit ñi fekk ba ñu waxee laa ilaaha illallaah, te ñoom wax nañ laa ilaaha illallaah. Omar nettali xadis bi. Aboubacar ne ko azaka xaqi xalal la, te yonent dafa ne illaa bi xaqil islaam, lu mooy ci xaqil islaam. Seen deret mucc na ak seen alal lu mooy ci xaqil islaam. Azaka xaqi alal la, àq la ju ñu war a génne. Te nga wax ne wa yutu zakaat, ñu joxe azaka. Aboubacar ne wallahi buñ ma tere woon buum ga ñuy xeewee gëlëm gi sax, te daan nañ ko jox yonent bi, ma xeex ak ñoom ci aaya googu ñu ma ko aaya. Maanaam lépp lu leen war ci azaka rek dañ ko war a joxe.
Omar ba mu gisee ne Aboubacar dëggu na ci lañuy wax rek, mu topp ko, xam ne looluy dëgg. Am na ñoo xam ne luñ nuur dëggu ci rek, booba nga fekk ci leen ci looluy dëgg, ndax duñ nuur ci jaaxaan. Aboubacar ci ñooñu la bokk. Ba Omar gisee loolu, xam na ne Aboubacar atte moom mooy dëgg, mu topp ko ci loolu. Dégg kon yonent bi dañ koo digal mu xeex ak nit ñi fekk ba ñu waxee laa ilaaha illallaah. Ku wax laa ilaaha illallaah, alalam mucc na, bakkanam mucc na, lu mooy ci xàq Yàlla muy azaka ak yu mel noonu. La nekk ci xol bi nag Yàlla moo ko xam. Lii nag lañ ca namm mooy ñi nga xam ne daaw ñu wax laa ilaaha illallaah, ñooñu dañoo war a xeex ak ñoom fekk ba ñuy waxee laa ilaaha illallaah. Waaye bu ñu waxee laa ilaaha illallaah rek, kenn du waratul leen rey. Mooy ñu doon jaamu xiram ak bokkaalekat yi ci arab yi nga xam ne ni ñoom baatu laa ilaaha illallaah nanguwuñ ko. Ñoom Laata ak Uzza lañ doon jaamu ak jaamukat xiram yi. Dégg nga, mboolem koo xam ne gëmul Yàlla daal, gëmul, amul benn diine, gëmul sax Yàlla, kooku soo waxee laa ilaaha illallaah rek, même bu dee julleegul wooragul, laa ilaaha illallaah bu ko waxee amatul droit xeex ak moom. Képp koo xam ne gëmul laa ilaaha illallaah, su ko waxee amatul droit xeex ak moom. Soo ko reyee rek yaa ngi mel ni saxaaba ba reyoon xéeféer boo doon wax la yonent ne ko nooy def ak laa ilaaha illallaah yawmal qiyaamati, nooy def ak laa ilaaha illallaah. Ku wax laa ilaaha illallaah te gëmut ko woon, kooku kay gëm na Yàlla léegi. Après ñu topp ko ci yeneen yi mu def ko, waaye kenn du ko rey. Kon bul xeex ak kuy wax laa ilaaha illallaah. Amaa bu dee nag kii julit la woon, daan na wax laa ilaaha illallaah Muhammadu Rasulullah, wala ahlu kitaab la woon, daan na wax laa ilaha illallah, ah kooku laa ilaha illallah rek du tax duñ xeex ak moom de, ndax ba muy xéeféer daan na ko wax, kon it mën na ko wax fekk ba léegi gëmut yonent bi. Dégg nga, kon bu dee ahlu kitaab la te daan na wax laa ilaha illallah, balaa ñoo bañ a xeex ak moom foo mu teg si Muhammadu Rasulullah, ñu xam ne kii kat dafa nangu. Waaye laa ilaha illallah du tee ñu rey ko, ndem amoon na diine, diine du jullit. Bu dee jullit la, laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah du tax ñu nangul ko. Mën naa wax laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, waaye foo mu teg si di nangoo julli, nangoo joxe azaka, bañ a weddi lu leer naññ loo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam andi na ko. Waaye su fekkee dafa weddi julli, weddi azaka, weddi lenn loo xam ne ñëpp xam nañ ne yonentoo ko andi ci lislaam, mu weddi ko, kooku laa ilaaha illallaah Muhammadu Rasulullah du ko jëriñ dara, xéewéer la, parce que loolu daan na ko wax. Boo xasee wax laa ilaaha illallaah Muhammadu Rasulullah bañ nangul la ko ba ngay jullit, foofu nag dañuy tegaay yeneen sart, mooy lépp loo xam ne leer na naññ ne lii Alxuraan a ko santaane, yonentoo ko wax, soo koy weddi di xéeféer. Moo tax xadis bi daf bokk na ci xadis Abu Hurayra, daf ne na gëm li ma indi, kooku jullit ñaa ko moom. Kon jullit ak ku dul jullit bokkut. Ahlu kitaab mooy koo xam ne xéeféer la waaye am na diine. Su fekkee daan na wax laa ilaha illallah, xeex ak moom muy wax laa ilaha illallah du tee ñu continuer rey ko, lu may mu teg si Muhammad Rasulullah. Loolu ci la ñu xamee ne gëm na, parce que laa ilaha illallah daan na ko wax. Su fekkee daaw ko wax nag, su ko waxee rek taxawal. Koo xam ne xéeféer la boo xam ne nii gëmul sax Yàlla moom, booy xeex ak moom ba mu ne laa ilaha illallah, taxawal, bul ko rey, parce que loolu gëm la. Ko defee nag nga door a sàkku yeneen yi ci moom. Ku xas gëm ba pare, ku xas gëm ba pare, kooku moom laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah doyut ci moom. Foo muy joxe azaka, di julli. Bu bañee joxe azaka, bañ a julli, danañ xeex ak moom. Moo tax lislaam danay sàmm bakkan de, mais boo xoolee ay njàngaleem dana ci am côté yoo xam ne danga ci xam ne diine ju taxaw moo moom la gën a bëgg ci bakkan bu dund. Moo tax bañ a julli sax danañ ci xeex ba bakkan tuuru ci, bañ a joxe azaka yi noonu. Am na sax ñu dem ba ne nodd sax dëkk bu ko bañ a def ñu xeex ak waa dëkk boobu. Kon jullit pour ñu bañ a xeex ak moom du laa ilaaha illallaah Muhammadu Rasulullah rek, mais jullit bi ci boppam bu bañee julli, bañ a joxe azaka, moom bu ko weddee sax moom xéeféer la moom. Bu bañee julli nag, am na ñu ne xéeféer la, am na ñu ne jullit la, waaye danañ xeex ak moom Dëkk bu bañ a julli ñu xeex ak ñoom, bañ a joxe azaka ñu xeex ak ñoom. Dégg, su weddee lenn lu yonentu indi it, xéeféer la. Kon foofu jullit, bu dee jullit bi ku gëmoon Yàlla la, pour ñu bañ a xeex ak moom, foofu muy julli di joxe azaka. Waaye pour ñu ne ku gëm Yàlla la it, doyut ci laa ilaaha illallaah Muhammadu Rasulullah, parce que daan na ko wax. Waaye foo mu dëggal lépp loo xam ne yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam andi na ko, comme ni ko xadis Abu Hurayra waxee, mu ñu gëm ma, gëm li ma andi, gëm alquran. Suñ defee loolu nag, Yàlla moo leen réglé la nekk seen xol, nëbbu ko, kooku Yàllaa koy réglé. Ñun la feeñ rek ci lañu mën a sukkandiku atte. Xadis bi danañ ci jàngee ne ku feeñal lislaam nëbbu xéeféer, dañuy jàpp ne islaam la, jullit la ci bitti. Waaw, jullit la, loolu la ñuy jàpp. Mais bu demee ci Yàlla du fa am dara, ndax Yàlla xam na ne waxu dëgg. Malik ngiram jàngal nañ ko bu yàggul rek ci risaala, daf ne zindiq mooy kuy feeñal islaam nëbbu xéeféer, su tuubee duñ ko nangu. Nettal nañ koy jëlee ko ci imam Ahmad, riwaaya bu mel noonu ne zindiq bu tuubee duñ ko nangul. Waaw, waaye nag hadis bi moom li mu waxee mooy moom bu tuubee, comme que moom jullit la, génn na ci loolu, war nañ ko mën a nangu ci zaahiru hadis bi. Waaye xam nga kooku tamit li Malik wax it xelul na, ndax koo xam ne dafay nëbbu xéeféer gi, bu ñu waxee tuub naa it kenn xamul affaire la daal, dafa lëndëm. Mais teewul ni zaahir hadis bi waxee mooy li nekk ci xol moom ñun duñ ko compter, su tuubee rek baax na. Dégg kon yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax gi mu wax ne digal na ma xeex ak nit ñi fekk ba ñu waxee laa ilaaha illallaah di gëm li ma andi, ñu gëm ma man it, dafay wuteeg li ñenn ci borom xam-xam yi wax. Am na ci borom xam-xam yi ñu ne gëm Yàlla balaa moo baax foo nga am tegtal ci li nga gëm, foo nga am ci dalil tegtal. Parce que am na ñoo xam ni tey gëm nañ Yàlla rek, waaye boo leen laajoon amuñ ci benn lay, mënuñ cee lay dara. Lu tax nga ne Yàlla am na? Xamuñ, waaye gëm nañ Yàlla rek. Loolu baax na, mais mënuñ koo lay. Daa am ñu ne ñooñu ne seen gëm Yàlla matut, mais hadis bi ni mu waxee ñooñu seen gëm Yàlla mat na, parce que hadis bi daf ne nañu wax laa ilaaha illallaah Muhammad Rasulullah, gëm ma, gëm li ma indi. Loolu dafay war ne kon nit bu fekkee gëm na Yàlla gëm gu dogu ci xolam te amul lay wi it, gëm Yàlla am baax na. Parce que jullit ñi nag du ñëpp a jàng. Bu fekkee ku nekk gëm Yàlla am foo mu am lay ak yooyu pour mu door a dëggu, waaw, su boobaa doona doy waar. Dégg kon ni hadis bi waxee mooy la nekk ci xol Yàlla rek ko xam, ñun buñ ko lijjanti. Nit ki boo wootee gëm ci zaahir wax laa ilaaha illallaah Muhammadu Rasulullah, nangul ko. Dégg nga ni hadis bi waxee mooy nit bu gëmee di la amul ay tegtal ci gëm googu, tudd na ñaari baat seede yi, gëm na, ngëm Yàlla am wér na. Di la am na ñu ne foo mu am ay lay. Nit dana am fatu ci Yàlla te mënu koo lay, li muy waxee mënu cee lay dara, waaye keneen mën na koo lay, teewut fatu moom baax na ba tey. Nit dana am imaan mënu koo lay, waaye keneen mën na koo lay, fekk imaanam wér na. Mais ki mën a lay, ki am fatu mën a lay fatuam ak ki am imaan mën a lay gëm Yàlla am, ñaar ñooñu dañoo gën a mat rek. La ñuy tënk ci hadiis bi nag mooy laa ilaaha illallaah ku ko wax duñ xeex ak moom, dafay fekk muy koo xam ne daaw du wax laa ilaaha illallaah. Waaye koo xam ne nii ca xéeféeram daan na wax laa ilaaha illallaah, kooku foo mu teg si Muhammadu Rasulullah pour ñu xam ne kii gëm na. Bu dul loolu dañuy continuer di xeex ak moom, ndax loolu da ko doon wax. Jullit tamit laa ilaaha illallaah Muhammadu Rasulullah rek doyut ci moom pour ñu ne gëm na. Foo mu boole ci gëm lépp lu yonentu andi, leer na ne yonentu ko andi. Amaa loo xam ne nii ñii nañ naan wér na yonentoo ko wax, ñi leen wérul, comme xaddis yeeg yooyu bu ko weddee lu tax ñu ne ko xéeféer la, waaye dañ naan kàccoor la. Amaa lu leer nañ moom nga xam ne ku jàng ku jàngut xam nga li yonentoo ko andi. Jullit buy wax laa ilaaha illallaah Muhammadu Rasulullah loolu rek doyut, bu weddee loolu xéeféer la. Bu gëmee nag yooyu yëpp te bañ a julli, bañ a joxe asaka, am nañ droit xeex ak moom, di la jullit la, comme ni ko Aboubacar defee woon ci ñi nga xam ne wedduñu Yàlla waaye dañoo bañ a joxe asaka. Dégg nga, Amma bu deekee lislaam lim santaane yëpp gëm na ko te mu ngi koy def, kooku nag kenn warul xeex ak moom, kenn warul joteeg moom dara. Xeefeer yi nga xam ne gëmuñu woon dara it, ñoom bu ñu waxee laa ilaaha illallaah, bu kenn xeex ak ñoom, nañ taxaw, parce que gëmuñ ko woon te léegi wax nañ ko. In uridu illa islam mastata'tu, ma tawfiqi illa billah, alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.